Ousmane Sonko baale li nga xamante ne bi moom lañ ko def, justice mënul baale. Et puis dossier la boo xam ne ay nit dañ cee faatu, ñi laloon complot bi yëpp dinañ leen teg, atte leen, juger leen, ñoom itam yoon dal ci seen kaw.
Waaw Bamba, bi ma nuyoo ñëpp ñi nga xam ne ñoom nekk ci plateau bi ak mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñuy seetaan, di jéggaloo ti rek ci retard bi, man moom maa ngi noonu rek dal maa ngi ko ak ñëpp. Waaw, dossier Adji Sarr bi, comme ni ñu ko waxantee rek Bamba, noonu laa ciy dellu siwaat. Nee naa la Adji Sarr dafa nekk loo xam ne dafa weesu sax fi ñu koy waxtaanee wala dara di ko may buzz, parce que nit ku ñàkk jom la. Nit koo xam ne la heure bu ñu demee ba ñu ne sa ay affaire am waxatuñ ko wala dara, mais foog mu génn sax def benn affaire, benn action boo xam ne nit ñi dañ koy gën a bàyyi xel, nit ñi dañ koy mel ne comme nit ñi dañ koy waxaat, comme moo lay wan ne xale bu mel ni dafa jëf loo xam ne ci réew mi da koy damoo, te damoo googu ba nga xam ne da koo def muy lu ñaaw di ko damoo. Maa fi jiiñ nit viol ba pare, te viol ba dem nañu ba gëstu ko ba xam ne dara amatu ci. Kon Adji Sarr amatul ak affaire Ousmane Sonko, moom Ousmane Sonko wàccoo lañu ba ñuy indee xaw ma corruption, xaw ma de la jeunesse, ne moom lañ ko def ndax viol amul. Boobu la wàccoo Ousmane Sonko. Xam nga li gën dëgg fu mu toll nii mooy ni ko avocat Ousmane Sonko bi wax. Ñu dem jëli ji Adji Sarr, lijjanti ko fu mu mënta nekk, ndax dil bu ku ko yëg rek ca dil ba la. Adji Sarr dafa am loo xam ne lu bari loo xam ne lu nekk ci ginnaawam, dafa am ñu bari ñoo xam ne ñu nekk ci ginnaawam, nga xam ne ñoo laloon lii, lal li nga xam ne mooy ndigg sërëx li, lal li nga xam ne mooy complot gi. Li jiital Adji Sarr nag ba lal li nga xam ne mooy complot gi, loolu nag mooy ndeyu wax ji, te loolu nag la ñu xa war a lijjanti, leeral ko ba mu leer une bonne fois pour toutes. Ndax Adji Sarr du référence bi ñuy waxtaane de. Di nit ku baax, du icône, du nit ku baax koo xam ne dañoo war a toog di ko waxtaane. Xale bu ndaw am 22 at, tubaarkàlla macha Allah, yor sa lii mu tojum réew, nga jiñ ko ku ne, ràcc sa lii, ñi nga may, ñi nga leble, ñi nga fàttee fayeeku, soo jógee di um ñoo jiiñ ay viol.
Boobaa
ay waaw, mu ngi noonu, ñi mu may bennoo, waa bennoo, ku ne xam ne ñooy bennoo seddoo Adji Sarr.
Ku ne capp yóbbu.
Ku ne capp yóbbu, ñi maye, ñi capp, ñi moom daal ñu ngi noonu dañ saraxi silib, lu ne lu ñaaw lu ne def nañ ko fi. Kon Adji Sarr dafa toll foo xam ne jëf justice say ji, yaakaar naa ne ñëpp ñi nga xam ne ñoom lay woo sàcc yi sax balaa moo taxaw di leen woo, Adji Sarr moo gën a jëf sax li gën a ñaaw ko ñoom lu ñu jëf. Parce que benn dafa créé loo xam ne fen fi fen yoo xam ne tey diiran bi Adji Sarr di toog ci réew mi di fen ay fenam ne diwoo mu ngi violé, boobu Macky Sall nga ca groupe WhatsApp yi, Macky Sall ngi bàyyi ba guddi jot muy jokkoo ak Ahmed Khalifa Niass.
Di ko laaj fu jéeg ji féete.
Di ko laaj fu jéeg ji féete, fa la gazelle yaay féete ak la gazelle. Man lii rek, man lii keroog rek ba ma ko déggee rek damaa soge ne man ba réew mi di tàq, aji di fi def ay yëfam, ndekete Macky Sall la ngi jokkalante Ahmed Khalifa Niass naan ko fa ma la déggoon ak fa ma la gisoon, en tant que président boo xam ne dañ loo jox fonction, dénk la réew mi. Kon nga xam ne réew mi soo xoolee ci mbir moom, Adji Sarr day ñëw, président day ñëw, ñëpp ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo dëkk, ñoo lëkkaloo def li nga xam ne mooy affaire bi. Dafa jot ça cesse lii ci Sénégal. Nit toog, ndax boo ko bàyyee nii mbirum Adji Sarr, keneen ak keneen dina fi amaat, defaat fi yeneen ak yeneen. Mbirum complot ak ay tiire ay nit ak lépp ndigg sërëx yoo xam ne day nekk ci politique. Loolu moo war a jeex Sénégal, ça cesse. Kon wàllum Adji Sarr boobu li ñuy wax, Adji Sarr wàccoo naag Ousmane Sonko ba mu fi diggee ay projection, dig fi ay vidéo, dig fi ay audio, dig fi lépp te dara amu ci. Kon boog ñëpp xam nañ ne nag mbiru Adji Sarr yam doon wax yëpp, jéegu nduuleen boobu nga xam ne li mu doon wax yëpp dara amu ci. Adji Sarr nag lu des ci moom fu mu toll nii, man de dama paar waxtaane Adji Sarr, man dama naan may ko buzz la. Li ci des nag mooy jublu li nga xam ne mooy ci liggéey bi, ndax xaayaan ku dégg séeréer. Jëli ji Adji Sarr ñëw teg ko mu leeral, defaraat bande beeg lépp lépp lépp, comme ku rey nit léegi lay yóbbaate ci lii ba nga retracé yépp, nañ ko yóbbuwaat ci lii ba mu retracé ay fenam ak ñam ko bokk la complot bi, ñu jël ko dóor ko ci kaso bi comme 25 ans yu mu am, defal ko ci yeneen 25 ans, bu génnee muy ñaar muy 50 at, ay yëfam nëpp ba kenn dootu ko soxlaat, dootul déggati sax ku ko ne je t'aime, mu gën a lamb, gën a yàqu. 50 ans mu def ko, bu génnee yàqu, boobaa lay xam ne fen baaxul. Te képp koo xam ne kuy xale ku nekk ci justice, nekk ci ngóor, nga war a pare ñu lalal ndigg sëra, kon da nga ci am yeneen ak yeneen yoo xam ne tey loolu leer la. Lii daal laa bëgg ci Adji Sarr. Adji Sarr ni ko ricc ci réew mi ba mu mel ne poussière, teg ko ci digg réew mi, tubaarkàlla, ñu capp-cappee ko, tëmbal ko bi 100 mètres, maanaam dugal ko chambre 40, dugal ko 9 1 ba di xat ñi nga xam ne tubaarkàlla macha Allah xiif nañ jigéen gëj ñu gis pooj, ñu cukk cuqee ko, cukk cuqee ko bañ ne déetawaay, ñu doon koy yóbbu fee. Waaw.
Ngoone doo génne.
Nañ ko jox kooku, nee na dañ ko violé, nañ ko yóbbul bonkulum góor yi xiif yooyu, ñu coppati ko, coppati ko, coppati ko ba dootu ko desat. Kooku nee na nañ ko violé, nañ ko yóbbu daal 100 mètres.
Jeex na.
100 mètres nañ ko dugal.
Mais Mais Adji Sarr nee nañ am na jëkkër malgré tout, wala yow la.
Chambre par chambre. Adji Sarr bi ku koy takk? Nee naa la tubaab bi mu recherche, bi mu tàmmee recherche di xool Google, bind Adji Sarr. Gis ay affaire am ci Google, tubaab nga xam ne dañoo doy waar. Adji Sarr ku koy takk?
Aji ko amul yaay koy
xanaa tubaabu mankan kunkan kunkararankan.
Ku amul Ku amul yaay amul papa koy takk.
ba say waajur yëpp dee. Kase ku am yaay ba papa sax bëgg nga lu baax. Nee naa la Adji Sarr ba ilaa yow mi diini laa la wax. Ay ku mel na Adji Sarr, xam nga dañ doon wax naan ku mel na Adji Sarr waxkatu lu bon lool dafa waroon wax ku mel na Adji Sarr sax jigéen waratu ko mën a jur.
Déedéet.
Ndax kii yàqkatu xeex la, yàqkatu xeet la. Ci séeréer nu ñu jàmbaaree, ci séeréer nu ñu mënee daan seen doole, ci séeréer nu ñu mënee def lu baax.
Nekk noble.
Waaye moom mii nga xam ne macha Allah defkatu lu bon la, waxkatu lu bon la, yoon dafa war a mën a dal ci ginna ci kawam nag, balaa moo yegg ci deux voies yi.
Merci beaucoup Ngoné. Alors c'est important, donc fi nga daanele tey damay ñëwaat ci Darmanko. Question bi c'est simple la, mooy concernant justice bi nga xamante ne bi dañ koy rendre par rapport ak mbiru Adji Sarr. Donc lu normal la ou pas? Adji Sarr lan la yàq ci réew mi selon yow personnellement? Lan la la yàqal, lan la yàqal également sa askan?
Bon, Adji Sarr, sànq moom maa ngi koy wax, nee naa li mu yàq ci waxam jooju, liñ ci perte sax ci alal mën nañ koo récupérer bu nu liggéeyee, mais image Sénégal te li ko defaraat yomb na, moo ñu xam ne xale bi la li muy wax amul. Man nag li may xaw a gêné pour mu yéex ak mu nangam, il ne faut pas dire que ni xam nga elle sera devant un premier ministre pour un procès. Loolu c'est pas gênant. Xam nga Ousmane Sonko rek, il faut mu comprendre moom kese sax ne dafa am njaboot, te njabootam lii ñu yàkkamti, lii ñu yàkkamti ñooñu ko gën a yàkkamti. C'est-à-dire bi ne dañu arrêté procès boobu dootul am, loolu laa njëkk a xalaat. Ma ni bu nu xeeb wala ñu ñàkkal fayda le fait que mu nekk un premier ministre wala taxaw ak xale boobu mu wax. Non, loolu du dara. Parce que boo demee tey, boo jëlee exemple ci extérieur, y a des anciens présidents yoo xam ne carrément dañu taxaw ak ay, waxuma la sax Adji Sarr sax déclaré wu ne elle est prostituée, mais dañu taxaw ak ci tribunal ay prostituées. Lépp ci setal sa der la bokk. Donc ñun dañ ko soxla, ndax li mu yàq ci image Sénégal moo doy waar. Tey suñu waxee tey ne tey l'actuel premier ministre bi nga xam ne moo fi teg président, ñu ne xale bu naan Adji Sarr moo ne woon daf ko violé wala daf ko na wala ñu ne corruption à la jeunesse, loolu lépp nekk na lu war a leer. Am na ñoo xam ne fii nii kenn mënatul sax xayma seen mbir ba fay leen ko, mais leen di defal sax moom mooy ñu ne xale bii àtt nañ ko, teg nañ ko ci yoon, mu nga fee ñu teg. Ndax man loolu laa gëm. Li mu yàq nag dafa bari, li mu yàq ci image, li mu yàq ci alal. Am na ñoo xam ne amuñu fu ñu ko déclaré parce que informel bi daa bari woon. Am na ñoo xam ne yoroon nañ boutique, amuñu assurance, amuñu dara. Xam nga maa ngi je me souviens de jeune boo xam ne carrément ay iPhone la doon jaay, nekk ci boutique am, mais en un seul moment lépp lan saccagé, mu dem toog ci mbedd di naan ataaya am. Kooku noonu tey jii da lay wóor ne Sénégal ñi fi fonk assurance bariwul. Da ngay ubbi sa boutique mu nekk ay millions te doo wax ak assurance naan Yàlla baax na. Donc kon loolu noonu liy defal ñooñu nga xam ne état sax mënatu leen fay, moom mooy ñu ne carrément xale bi taxoon lii am tey jii yoon atte na ko, teg na ko ci yoon. Loolu day defal nit. Donc lu war la vraiment, nekkul lu ñu war a bàyyi nii en rade quoi.
Ñi doon liggéey ci Auchan yi sax darman ko.
Ah oui.
Ñaata jeune la Auchan embauché woon?
Ah oui.
Bi loolu amee ñu toj Auchan yi, kenn liggéey.
Station yi.
Station yi ñu toj leen, ñaata Sénégalais yi doon liggéey?
Lu doy waar. Ah oui.
Adji Sarr, il est temps nag ci penc bi lañ ko war a teg.
Léegi yow, question bi ma posé Darmanko laa lay posé. Mooy par exemple lan nga gis ne personnellement yàq na ko? Yaa ngi koy wax léegi, yaa ngi koy yaa ngi ciy wax. Muy Auchan yi nga xamante ne bi les jeunes yi fa doon liggéeyee par exemple, parce que projet la boo xamante ne bi c'est vrai que ñu ngi ci jëm. Il y a beaucoup d'informations yu ma war a joxe tey par rapport ak complot bi, mais il faut d'abord ñu xam Adji Sarr est-ce que yàq na ou yàqul?
Bamba, Adji Sarr weesu na yàq, bakkan na gën a fort. Te ñaata bakkan na ci tëdd? 88 bakkan ci ñu xam. Parce que nag am na loo xam ne peut-être xamuñu ko, ndax am na ñoo xam ne seeni mbokk ndeysaan ay nitu sutura lañ wala jotewuñu ci média bi ba mën a médiatiser ni faat nañ seeni doom. Xam nga li ma la wax ngoone, Adji Sarr li mu yàq Bamba bari na. Ñun ñi nga xam ne dañoo yor ay petite entreprise yu ndaw di taqale, dañ koo tëj. Ñaata temps toog liggéeyuñu, lu ñu fayee place sax dañ doon të parce que liggéeyuñu. Réew mi foo taal, foo jaar ña ngay sànnantey xeer, foo jaar ña ngay kii, te lépp ci manigance su Adji Sarr ak waa complot woom, équipe bu complot woom.
Dindil broche bi, waaw, wàcce ko, ok.
Lépp ci manigance su Adji Sarr ak waa équipe am ña mu àndaloon, mooy nguur ga fi nekkoon. Vraiment nag, wax dëgg Yàlla, il est temps teg ko ci penc mi lañ wax. Waxuma sax ngoone ma ngi naan nañ ko yóbbu ca tëmbal ko ca góor ña.
Bu yaay wooy ñu cottee ko. Mais loolu sax day tuuti. Ngoone aji dañ ko teg ci pénc mi, ku nekk jël 10.
Alors.
10 ku yu saf sap.
Alors.
Bee neex, waaye du yàgg, day xëm.
Alors, je veux juste savoir donc, c'est-à-dire loolu moo nekkoon question bi, ku ci nekk Adji lan la la yàqala. Foofu la ñuy terminer. Ngoné, est-ce que mën nañu xam Adji personnellement itam lan la la yàqal? Parce que jamono boobu aussi yaa ngi nekk chroniqueuse et ça te faisait mal que ñuy wax ci Ousmane Sonko lu ñaaw surtout.